Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal ñu des man ak yow si digg géew bi. Arbitre sifflé, ma wala ni ma la mënee, wan ne la maa la ëpp doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Aca, mi ngi noonu ndeysaan, troisième combat de la soirée. Take Seras numéro 2 moo nekk noonu. Nee naa la rakk la ci Take Seras ndeysaan, waaye Zal Siteu ngi na la may seen ndeysaan, jóge fecce Jaxaay.
Yow laay filmé.
Ceddo. Troisième combat, Zal Siteu ngi noonu di nekk ci préparation, di defal ngemb la. Nee naa la Jaxaay la jóge moom. Waaye Take Seras a ngi noonu di defaraat ngembali moom tamit ndeysaan. Daa mel ni nag sifflet la. Ñoo la jàkkaarloo moom sifflet. Nee na ay supporteram jug leen. Wóolu na boppam de. Ma ne ko wóolu na sëriñam moom Take Seras numéro 2. Nee naa la bi mooy ki nga xam ne mooy troisième combat am. Ñaari combat yi fi jógee yëpp dafa am ndam moom Take Seras numéro 2, waaye adversaire am ma nga ne la Zal Siteu. Zal Siteu ak Take Seras numéro 2. Mi ngi noonu ñuy xool ba xam nin nag niinul moom Take Seras numéro 2. Waaye Zal Siteu ngi ne la ñuy xool ba xam nin nag niinul. Daa mel ni ñaari xale yëpp pare nañu instant yi. Sifflet moo ci des. Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Waaw, Zal Siteu moom lañ jàkkaarloo noonu, waaye Take Seras numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw. Arbitre baa ngi noonu laaj ay siisam ba xam pare nañu. Laaj na ñaari mbëri ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé na ndeysaan, 4h29 minutes. Take Seras ak Zal Siteu ñoom ñaar ña ngay leetoo, leetoo bi sore na. Leetoo yu sore na, loxo yi laalante gudd, waaye ña ngay demee wet ñoom ñaar. Take Seras ak Zal Siteu ñoom ñaar. Take daa bëgg a dem wala tubu na suuf, laxas loxo ya dem. Attention, Zal Siteu daw na songu, jàpp na ko. Zal Siteu ak Take Seras numéro 2. Zal Siteu ak Take Seras numéro 2, combat bi daa nar a gaaw. Ñaari xale yi li ma gis nii. Jàppante nañu ñoom ñaar. Zal Siteu. Zal Siteu ak Take Seras. Take Seras. Zal Siteu, Take Seras numéro 2 ñoom ñaar.
Attention. Ñoom ñaar ñu ngi noonu, jàppante nañu, ku ci nekk jàpp nga sa morom. Attention. Tay Takké Seras daan na ko. La ilaha illallah, xale bi. Troisième combat, troisième victoire. Nee naa la nañ ko bàyyi xel. Xale bi mbër la. Nee naa la xale bi mbër la, nañ ko bàyyi xel. Daan na ko jël bu rëy. Zal Siteu daa jommi. Zal Siteu daa jommi, d'accordul ndeysaan. Waaye xale baa ngi noonu. Bëre na bëre bi, daan na daan bi. Nee naa la jëlu jinne la ko daan. Ndeysaan. Mais xale bi mën a bëre. Waaye kankang bu ndaw ma ne ko kankang bu ndaw nga yëngal stade bi.
Mais Takké, mais numéro 2 bi lii lan la?
Dama mën a bëre. Wër na Serigne Touba. Su may jàpp muy jeex.
Est-ce que xam nga ne depuis ma daje yow Seras sa premier combat ba tey, am naa lu ma gis ci yow ne la góorgóorlu, parce que gis naa ci yow ak champion bu dee juumoo.
Billaahi. Jàmm nga dañ maa yaakaar quoi. War na Serigne Touba, su ma jugee bala seet mooy jug. Xool li ma indi, yaa ngi gis ni ma mobilisé. War na Serigne Touba, dama mën a bëre. Booy ñi ñu may jox nii du ma seen morom, war na Alxuraan maa leen mën. War na Serigne Touba.
Boo dellu see xool ci carrière grand frère bi, est-ce que waroo saisir lépp pour am ko?
War na Serigne Touba Mbacke, bu nekkee entraînement mooy maye fii nii xaalis, war na Serigne Touba dama koy am. Billaay wallaay wa taalaay, ndax li may def bëgg naa ko, ah gëm naa li may def, te booy yi nii mënuñu maa tee si làmb.
Mais ñëwal ci combat bi, ni nga ko daane.
Waaw, dañoo ma daw jàpp ko. Waaw, bu ma ko jàppee ma fàq ko, mu rëbb, ma daw fàq bàyyi ko mu dem.
Bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Mooy ñaata combat?
Bii mooy sama troisième combat, trois victoires. Di wax waa axlu làmb, ah waa axlu làmb nañ jàppale Liss Ndiago. Nañ jàppale Liss Ndiago mu génn fee mu nekk nee du place am. Gars yi nañ si ñëw jàpp ñu dooleel ko mu génn fee mu nekk, ndax fee mu nekk nee du place am.
Léegi foo jëm?
War na Serigne Touba Mbacke, booy yi nekk fii di balballu nañ ñëw. Nu ma tudd kan laa war a bëreel? Waxal rek, kan laa war a bëreel? Ah booy yaay fii di balballu.
Bombal mi ngi fi.
Non, booy yooyu du ma seen morom, dama leen a bàyyi si làmb. Non, booy yooyu sax du ma seen morom. Booy yooyu sax du ma seen morom. Billaay wallaay. Billaay wallaay.
Mais grand bi, félicitations.
Bon, merci.
Noo indee tey frère bi?
Waaw, xam nga booy bi maanaam li ma jaral sax dafa ëpp, ndax li tax mu jaral ma maanaam dama ko peese, maanaam yóbbu ko entraînement, xool li nekk si moom. Dama ko def loo ba def ko lu mu munul te da koy def. Ma xam ni kii tey maanaam nañ ko jàppale rek mu dem. Man damay xaar lépp lu ñu war a yaakaar si làmb nañ koy yaakaar si booy bi. Waaw, te ñëpp ñu ñu war a ñaanal ñu ngi tànk loxo bi, amul kenn sens interdit. Waaw, bi doomu Diamaguène la, Diamaguène am nañ ci ñoom wàll, lu si waay neex ñëw def. Man li ma si am mooy ngemb ko rek mu dem, mais leneen li si des yëpp waa Diamaguène ko moom.
Mais leneen li ma jaaxal mooy dafa ñëw ci làmb jéggiw la tuddee la boppam.
Waaw, xam nga sama rakk la te daa am ci man cofeel, gis ni magam jàmbaar la, te royul kenn ku dul man. Waaw, moom it ma sant ko yar ak teggin, xale ak mag, pa mère, ku si nekk jox ko lim moom, bul noonoo kenn. Waaw.
Ok, taxawaay bi ak aussi tamit ban message ngeen di lancer ci problème mu Liss Ndiago bi?
Waaw, na si àdduna bàyyi xel, ndax lii citoyen de famille la, ñi ko yaakaar dafa bëri te àdduna ñoo ko yaakaar. Bal pir nag du ñàkk, ndax nit ku nekk da nga am say nit, ndax soo xoolee dafa jógee entraînement ñëw foofu rek loolu dal ko, loolu dafa am solo. Ñi def ñaawteef yi ñooñu nañ lijjanti seen problème, ñu bàyyi Liss Ndiago mu dem. Liss Ndiago liggéey si loolu, xamul loolu, mais ay nitam ñoo ko woo dem pour mu jox ko, ñu jox ko lu mu reeree ak yooyu noonu. Loolu amul ñàkkul ci mbër, mais ñoom nañ jël seen responsabilité, ñoom ñu libéré booy bi, ndax booy bi dafa am yi dañ koy yaakaar si làmb. Ndax Liss Ndiago ku ko xam kenn xamu ko si lu ñaax fayda, kenn gisu ko ci kanamam, mais ay nitam la am. Waaw, nañ ko jàppale.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.